Nan lañ nga mën a def pour promotion bi taxaw, Sénégal yëpp xam ni Balla Gaye ak Gris Bordeaux jour temps la, nii lañ koy organiser, lii mooy plan programme bi?
Ci ma daan def rek. Ah, xam nga tey télévision yi dañ fi nekk, du ñu fay. Xam nga droit télé dafa am. Télévision yi dañoo waroon di fay comme partout dans le monde. Soo gisee tey footballeurs yi ñu leen di fay milliards, boxeurs yi aux États-Unis ñu leen di fay, c'est parce que y a les droits télé. Mais fii nag commune ñëpp a sonn, ñëpp a sonn. Télévision yi so même suñu sonnul dañuy sonn sonnulu.
Sonn nañu sax nag.
Waaw, sonn ngeen. Kon xam nga pour ngeen fay, c'est tout un problème.
Jënd événement moom mënagul.
Li nu man rek mooy signer contrat, nekk di def win-win, ñuy seet ñuy diffuser, parce que football bi da ngay gis équipe nationale ren ci Coupe d'Afrique bi, li télévision privée yi def ci promotion ci équipe nationale bi, kenn defu ko, te duñu dugal caméra ci biir. Mais le période bi ñuy def promotion bi, di dem entraînement, di dem ci hôtel joueurs yi, di leen jël di ko jàllale seen télévision, loolu am na lu mu leen di apporter. Mais jouru làmb ji kenn parce que FIFA du ko maye, CAF du ko maye.
Benn caméra du dugg.
Dañuy jaay, RTS jënd ko parce que mooy télévision nationale. Peut-être état koy jàppale it mu jënd ko pour Sénégalais yi mën ko seetaan.
Mais gas, Sénégal amuñu culture fay.
Amuñu culture fay moom.
Waaw, amuñu culture fay.
Ñaan may ma carte ak compal maag abal maag yooyu rek lañu fi man.
Mais man bëggoon naa ñëwaat foofu ci football bi, ndax football yaakaar naa am na liggéey bu ñu si def autour ba nga xamante ne am na benn amour bu nit am ci football boo xam ne ñun am nañ ko si làmb de. Mais li ma comprendre mooy est-ce que amul benn liggéey bu des pour que làmb mun a egg niveau football? Mooy suñu sport national, ñun ñëpp a ko bëgg. Làmb bu amee daf ñu tenir en haleine pendant des mois et pourtant su amee nga ne da nga koy jaay beneen télé, nit yi dañuy kaas, publicité bi des na, publicitaire yu bari daw nañ. Lan moo des ci liggéey bi?
Of xanaa xol yi ànd ci lu yéenante jàmm.
C'est vrai.
Man damaa sonn ci xuloo bi, damaa sonn ci xuloo bi. Li ma def Yàlla xam na, àddina bi gis nañ ko. Ku koy diingat it wala ngay wax leneen wax, ma bàyyi la ak Yàlla léegi. Ndax sonn naa sax ci xuloo bi, ndax ku nu wax ñu man nag xuloo yi may xuloo yëpp du ma tooñ de, mille xuloo doo dégg ñu ni Gaston tooñ.
Da ngay toññar bi.
Damay toññar bi, waaw. Ndax nag damaa amee njaboot, di magum jëm, rey sama bopp ci làmb ji. Yéen communicateurs yi ci nekk yëpp, ba may dugg ci làmb kenn xamu leen. Booba Alaaji Mansour Mbaye rek laay àndal ak Ablaye Nar Samb.
Dëgg la.
92 làmb jee tax tey télévision yëpp ubbi ay émission télé, ñu embauché leen ci, ngeen di wax, am ci oto, am ci kër. Yéen sax ci ëppale mbër yi. Ba mu tax léegi ngeen jël micro yi def ko comme diplôme.
Ah bon?
Leen neex wax.
Ñoom ñoo ëppale mbër yi.
Ah, ñi dañuy ñii su mbër yi léeg-léeg du am combat, te ñoom toujours ñu am combat.
Mais yow mi ne yaa moom pep même pepet kañ, ñun amatuñu dara léegi. Comme yaa moom pep même pepet.
Waaw, su ngeen ma bëggee Su ngeen bëggee yéeg sama kaw koy ma jël sama pep ak sama pepet.
Pepet jël nga ko.
Père Gaston nag, wax dëgg Yàlla nag, yaa ngi ñuy kii nag. Soo xamul ñun yoruñu lu suukar baraada. Laajal sa laaj.
Nga ni?
Man li ma bëggoon a laajte tonton Gaston, di la nuyu, di la dalal, mooy Yaa ngi.
Maa ngi lay fay.